ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah. Mbokk yi, tey mooy sunu juróom-ñeenteelu jotaay ci sunu téere Qurratul Absaar fi siiratil Mushaffa'i al Muxtaar. Sëriñ bu baax bu tudd Sëriñ Abdul Aziz al-Lamti al-Miknaasi al-Maghribi rahimahullahu taala def ko. Muy téere boo xam ne day jàngale lan? Day jàngale dunduk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy mbooram, histoire am.
Raxib TV.
Tey dañuy jël bunt bu yees. Démb jeexal nañu bunt bi nga xam ne moom lañu nekkoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, aj màkkaam ak umraam. Waxoon na la ne la ay umraam day umra na ñeenti yoon, waaye Malik nee na ñetti yoon la umra. Wa kulluhunna kunna fi dhil qa'da. Umra yépp nag ci weeru zul qa'da la ko def, weeru zul qa'da. Yàlla dogal na mooy weer wi ñu nekk nii ci jamono ji may jàngale téere bi, wala boog ñuy nafarante téere bi, ñuy nafarante téere bi, te moo di weeru diggu tabaski. Waaw, maanaam buñ génnee weeru kori, weer wi ñu ciy teg rek moom la olof di wax diggu tabaski. Tey borom téere bi day ñëw ci ñun bayaanu azwaaji nabi yi. Bunt bi day leeral soxna yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga ne yonant yi day ay doomi aadama lañu, dañuy denc soxna. Dañuy lan? Dañuy denc soxna. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne yéefar yi daanañ ko critiquer yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaa di jaay ak jënd ak di lekk di naan. Ñoom dañ ñëwoon ab yonant normalement wërta yittewoo loolu. Wa qaalu ma li hadha rasul yaakulu taam wa yamshi fi l ashwaq. Nga xam dañ naan dañoo waroon a yonant daa waroon nekk malaaka, waaye suñ borom ne walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan. Nit lañ mën a yónni ci yéen mu nuroog yéen di lekk di naan, ngeen di mën a roy ci moom. Waaye bu doon malaaka, malaaka mi bu ñëwee bokku leen nature, moom soxlawut lekk, soxlawut dañ soxna, kenn du xam nu ñu yaree njaboot. Soo boobaa kon faawu day mujj ñu jox ko tabi'a ab doomu aadama rek ngeen mën koo roy. Yonante yi dañuy am soxna di am ak njaboot ngir ñu jàngal ñu nu ñu war a yore soxna. Amal buyuucu wa shiraau wa nikaax wa naxwuha min kulli ma allahu abaax fala yasiduhum ziwal ujuri la dal karimi al akram shakori. Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax ca tasawudu sixaar ba. Jaay, jënd ak denc soxna ak yu ci aju moom yonante yi dañ koy def alayhimu salaam. Mu ne bayaanu azwaaji nabi yi, bunt bi day leeral soxnay yonant bi al Mustafa kadi ku ñu tànn. Salla yàlla na loolu xéew la alayhi ci moom yonant bi rabbuna sunu borom wa sharrafata mu teral ko. Bunt bi da ciy leeral soxna yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa iddatul azwaaji, limub soxna yam amoon, bittifaaxi ci dëppoog borom xam-xami, ataa dikk na ayun di tënkub ayu. Ayu nag mooy 11, yaa fukk la, alif di benn. Wajaa dikk na nag fil bawaax yi ca ya des xulfun ak wuute. Waaw, tarak naa bàyyi nañ nag zikrahu ak tuddam. Waaw, nee na soxna yonante bi sallallahu alayhi wasallam 11 lañu. Loolu mooy muttafaqun alayhi, mooy lim bi nga xam ne ak dëppoo am na ca. Waaye nee na am na beneen lim bu ñu tuddaat, lim boobu nag duñ ko tudd ndax ak wuute da caa am, muxtalaf fiihi la. Kon loolu ngay jëkk a jàpp, lim bi 11 yoo xam ne waroom xam-xam yi siire yi dëppoo nañ ci, waaye lim ba nga xamee ne dëppoo wuñ ci, am na beneen lim bu bari bari buñ ciy lim, ñoo xam ne da leen a denc jot a wéetut ak ñoom ak bari nañu. Waaye nee na lim boobu comme dafa am ak ñàkk a déggoo, moom du ko andi. Tarak naa Zikrahu bàyyi tudduñu ko moom lim boobu. Nee na lan fal muttafaqu alayhi, la nga xam ne dëppoon nañ ca nag, ulaahunna ka ca jiitu, sabaxa jiitu woon na sax zikruha ak tuddam, bintu Xuwaylid, te moo di Xadijatu bintu Xuwaylid, allati mi nga xam ne xad saddaxat dëggal na bin nabi ci yonante bi xabla nisaa yi njëkk jigéen ñëpp, fartaqat te mu yëkkati ko ci loola. Nee na ñi nga xam ne boroom xam ne dëppoo nañ ci te mooy 11 ka ca jiitu, nee na tuddoon naa ko, te moo di sayida Xadija. Waaw, ca ba mu koy jox yonante bi sallallahu alayhi wasallam doon commerce, loola jàngoon nañ ko. Mooy bintu Xuwaylid tuddoon nañ ko, moo njëkk a gëm yonante bi sallallahu alayhi wa sallam laataa genn jigéen di ko gëm. Bal am na ñu ne sax moo njëkk a gëm yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñëpp ñëpp ñëpp. Ginnaaw ba nag ñu ngi am na ñu ne Seydina Ali Ibnu Abi Talibin, am na ñu ne Seydina Abu Bakrin Siddiq, Yàlla xam. Waaye daal mooy jigéen ji njëkk a gëm yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom amul werante. Nee na loolu nag darajaam yëkkati ko na ci fartaqat. Wa ma tazawaja dencut moom yonant bi ahadan kenn alayha ci kawam mina nisaay ci jigéen ñi abada faw xayaataha diirub li muy dund. Maanaam moom bi ko yonant bi dencee, diirub bi yonant bi diirub muy dund moom Sayida Xadija, yonant bi sallallahu alayhi wasallam tëkkalu ko wujj. Maanaam moom dong la yonant bi dencoon, moom dong la yonant bi dencoon. Defe naa jàngoon nañu ci gannaaw ne doomu yonant bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp moo leen jur ba mu des Ibrahima. Moo tax borom téere bi ne tuddoon nañ ko, waaye comme fii da koo beral ab bunt, moo tax mënu koo ñàkk tuddaat ndax moo jiitu. Kon diirub muy dund benn soxna la yonante bi yoroon, mooy Sayida Xadija, denc lu ko keneen. Summa topp ginnaaw ba mu faatoo nag moom Xadijatu, moom faatu na ba denc ko barab bu jo xajuun, tazawaja denc na moom yonante bi ibnata siddiqi, doom ju jigéenu Abubakarin Siddiq. Wa umraha te fekk ak dundam nag sittun 6 at rek la ala taxqiiqi ca dëggal ga. Fu mu ko denc mu ne bil baladil xaraami, ca dëkk ba Yàlla warmaal, xablal xijra laataa gàddaay ga bi sanatay ne ci 2 at, xinda ahlil xibra, fa ñooñ expérience, fa ñooñ xam-xam. Su ma banaa bihaa topp mu wéet ak moom bu ayda martaxal gannaaw ba mu laxasee li taybatan jëm Madina. Wa umra te fekk dundam ga wasala àgg na tisxan 9. Ndeysaan. Ginnaaw Xadijatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni borom téere bi waxee, sayida Aïsatu la ca teg, moom la denc. Fekk booba gone la ndax 6 at. Borom xam-xam yi andi nañ ci ay wax yu bare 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 bari, ay wax yu bare bari sax. Ma ngi ko denc Makkatal Mukarrama laataa ñuy gàddaay ci 2 at. Waaye yonent bi da koo denc rek tee ko noonu, maanaam nga xam ne jotuta wéet ak moom. Bi mu gàddaayee dem Madinatul Munawwara nag lay doog a wéet ak moom. Borom téere bi nee na booba 9 at la am, 9 at la am. Moo tax benn boroom xam-xam bu tudd nan Fahd Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad al Ghafili, su ma juumut noonu la tudd, taalif na ci ab téere spécial tudd ko Sanal Wahaaj fi sinni Aïcha inda ziwaaj. Waaw, di leeral ne lii ak leer la gu leer nañ goo xam ne dama ci indi temu waxtaane Sayda Aïcha kañ la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc, ñaata at la, ndax daa bari coow.
Maraxib TV.
Tabaarkàlla. Kon loolu moo tax ñu ne dagan na jigéen ñu man koo teel a maye, waaye boobu waa nag nañ ko may góor goo xam ne dana ko mën a comprendre, dana mën a xam ne kii de ay cëram matagut, maanaam may nañ ko ko muy gone, su ko defee mu mën koo yar. Ndax Aysatu kat gis nga maye nañ ko mu nekk am 6 at, te ba fekk na xel ma ak lépp màgg na, waaye teewut toogaat na fa ay at nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gàddaay doog a wéet ak moom. Ndeysaan, loolu la wax foofu. Kon ci Makkatal Mukarrama lañ ko joxe, waaye ñu ngi ko yonent bi mi ngi wéet ak moom bi mu gàddaay Madina Munawwara, fekk mi ngi am 9 at. Wa maata faatu na moom yonent bi anha bàyyi fi Aïsatu, wa hiya te fekk Aïsatu day bintu xayin, mi ngi am doomi 18 at la, xay xaa 8 at la, yaa di 10 at. Salla yàlla na dooli xéewale alay ci moom mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rabbu kulli shay'in, Yàlla mi boroom lépp. Wala mu yekkun nekkut de tazawaja di denc almuxtaaru yonent bi bikran ab xiij siwaaha bu bokkut ak Aïsa, kon falaha ñeel na ko ci lii alfaxaaru ndam la. Moom Aïsa du yonent bi muy génn àdduna 18 at rek la am, ak li yor ci xam-xam lépp, borom téere bi dana ko wax 18 at. Takat dund na Ginnaaw bi lu ëpp 60 at, nga xam ne kenn du ko dencaat, nga ne jàmbaar la. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam benn jànq la takk, muy Sayida Aïcha, tëkkul ñi des ñëpp ay jeeg la. Loolu da nga ci xamee ne kon yonante bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg ñenn ñi nga xam ne dañuy wax lu ñaaw ci moom ci wàllu soxna, da nga xam ne bu doon addunaa ko yitteel day kon ay xéej rek lay takk, ndax fuy séentu baa neex foofa nga ko gën a séenoo. Lu ci ëpp ay nit ñoo xam ne dañoo jirim, amuñ ku leen yor, yonante bi ñëw njabooti leen. Soxna yonante bi daanaka ñoom ñëpp lu ci ëpp rek loolu lay doon. Nee na kon loolu am na ci na benn jànq la yonante bi takk muy moom. Wakam xamat bari xaana mu làq moom Aysatu de fii muddatin yasiratin ci diir bu néew minal ulumi ci xam-xam aljamma lay aji dajaloo alxasirat lay aji bari. Mu ne Aysatu de gis nga lim nekk yonante bi bariwut de, ndax 18 at te ñu may ko ko ci 7 at, loola xam ne fukki at ak nangam dajale na fi ci ay xadis lu kenn xamul nu mu toll. Ba ñu wax xadis boobu yonante bi sallallahu alayhi wasallam naan seen genn wàllu diine mën ngeen koo jële ci soxna su xeereer si, tabarakallah. Neen diggante bu néew boobu dajale na fi xadis yu bari, ñu ngi nettali ne lu ëpp 2000 xadis ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Mu ne wa bil baqii, ca armeelu baqii du fi nat. Ñu bàyyi xel ne as-sayida Aïsatu moomu waajuram wu jigéen mu ngi tudd Ummu Ruumaan. Ummu Ruumaan moo nekkoon waajuram wu jigéen. Bam faatoo wa bil baqii, ca baqii du fi nat lañ ko denc. Fii xinni, ci atub xinn mooy 55 ak 8. Am na ñu ne 57 wala 6 ci at mooma. Laylan ci guddi lañ ko denc, ca Baqiya lañ ko denc. Ndeysaan Abu Hurayrata ñoo bokk at muñ faat, waaye moo ko jullee moom Sayda Abu Hurayrata. Waaw, donte ñoom ñaar nag léeg-léeg daana am ak tuuti rek ñàkk déggoo ci yenn ci xadis yi, ndax Aysatu léeg-léeg bu Abu Hurayra daa nettali xadis, Aysatu ne xadis bi daa am ci daal yeneen gis-gis, am ci yeneen gis-gis ci wàllu xam-xam nag xam naa lay doon ni ñoom ñaar dañuy nettalante xadis, kii jëlee na ci moom, kii jëlee ci moom. Mu ci yokk dara mu ne wa sawdatun, fàttali ko ba nga xamee ne Zawda samat dafa yëkkati ko fi senn ci ay at, dafa màggat. Fa wahabat mu daal di may laylataha guddeem mooy ak ayam laha ñeel Aïsatu. Lu tax li kay tuxsara ngir ba dee fi pang bintu lu ay Sawda moom yi di bokk ci nga ne mbokkum yonante bi sallallahu alayhi wasallam, di doomi lu ay fii aswaajihi mu bokk ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Ndeysaan. Kon jóge na ci Aïsatu mu ñëw ci soxna Sawdatu, moom mag la woon, xawoon am yaram, xawoon njoole lool nee ñu. Nee na moom day yonante bi sallallahu alayhi wasallam da ko yore, waaye ginnaaw fekk am na fu mu jaaroon mu màggat lool, doon ragal ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne wóotul ko mën na koo fase. Mu ragal lool, mu ñëw ci waxaale yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa bëgg day nga téye ma rek, man moom doy na ma sëkk, ma faatoo ci say ma faatu fekk ndeysaan, wala nga faatu ma nekk sëg buum daal, nga xam daal adduna moom bu ma fi keneen dencaat, naa mujj ci yow, ndax boo liggéey bu ñu may denc ma bokk ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ma bokk sa soxna yi, loolu daal laa bëgg. Léegi daf màggat naa, li fi jigéen ñi wut si ci wàllu ay yu mel noonu, loolu moom soxlaatuma ko. Léegi sama ay may naa ko as-sayida Aïsatu, may naa ko ko. Loolu la bëgg wax. Mu ne wa sawdatun, soxna Sawda samat dafa yëkkati ko fi seen ci ay at, màggat la woon. Fa wahabat mu daal di may laylataha ak ayam laha ñeela Aïsatu. Lu tax? Ngir daa bëgg a des ci buumu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, kay tuxshara ngir ba defee pang bintu lu ay doomi lu ay jooji di Sawda, moom mu yonante bi ñoo bokk maam, fii azwaajihi buy dekki bokk ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'da mawti zawjiha, ginnaaw faatuk jëkkëram ja Sakraan, kañ tudde Sakraan, tazawwajat la sëyal xayra bani Adnaan, ki gën ci bani Adnaan te mooy Muhammad sallallahu, yàlla na dooli xewal alay ci ma rabbuna sunu boroom, wa sallamata mu musal ko, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbi ak ay saxaaba, wa karramata mu teral ko. Amoon na boroom kër bu tudd Sakraan, ginnaaw ba mu génnee àdduna la ko yonante bi doo ko denc sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ma ko waxee woon. Wa haajara gàddaay nañu ñoom ñaar, mooy soxna Sawda ak boroom këram boobu di Sakraan, fi diini ci diina ji hijratay ne ñaari gàddaay yépp. Kon nag jasaahuma yàlla na leen fay arrahmaanu yàlla ki ajërame jannatay ne ñaari àjjana. Ndeysaan. Nee na mook jëkkëram jooji gàddaay nañu gàddaay gu njëkk ak gu mujj. Ay wax jooju boroom xam-xam ne ñu xëy na da cee juum, ndax day gàddaay gu njëkk ga moom ñoom ñaar kenn gàddaayu ko, gu mujj gi nag soxna Sawda gàddaay na, waaye booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon boroom këram, moo tax ñu ne xëy na kon daa juum.
Wa aama nidd, atum nidd muy 54 ak lan ak ñeent, aw fi xilaafati Omar, wala boog ci xilaafa ko Omar, tuwafiyat la faatu bi Taybatin ci Madina. Faq fa na nga xencu al asara jeexit ja. Ndeysaan, nee na ci atum 54 nag la génn àdduna, nga xam ne kon day romb xilaafa ko Omar, wala boog am na ñu ne ci xilaafa ko Omar ci boppam la génn àdduna. Génn àdduna Madina Munawwara, foofa lañ ko denc. Soxna yonent bi ñoom ñëpp foofa lañ leen denc, wala boog ñu ci ëpp bam des ñu néew.
Raxib TV.
Jóge na ci moom, nee na wa Xafsatun, a sayida Xafsa tazawwajat, moom it denc na xayral basar, ki gën ci mbindeefi, baxda Xunaysin, ginnaaw jëkkëram ji ñu tudde Xunays. Summa lamma an sadara, topp ba nga xamee ne gongiku na, minhu bàyyi ko ci yonent bi, talaaqa ak faseem, umira digal nañu yonent bi bi raddiha ci ak fayleem. Ndeysaan, wa mawtuha ak faatoom moom sayida Xafsa, am zukira tuddees na ko amal jamaati, ci atum amul jamaa, mooy at moom nga xam ne ndeysaan xëccoo yooyu amoon diggante Muawiya ak Alxasan, ñu mujj waxtaan ba juboo. Ndeysaan, sayida Xafsa doomi Sayidna Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhuma moom la. Dañu ndeysaan gaaraloon na ko Sayidna Abu Bakar bëgg mu denc ko ginnaaw ba mu jógee ci sëy bu njëkk ba mooy Xunays. Waaye Sayidna Abu Bakrin Siddiq tontuwu ko, da ko waxul dara rek. Mu gaaral ko Seydina Umar ibn Seydina Abu Usmaan. Seydina Usmaan ne ko man sama soxna bi mu faatu daa yàggut te xam naa sama xel nekkagut ci loolu. Nee ñu Seydina Omar xawoon naa am ñëgg-ñëggi xol ci loolu, mu mel ne daal soxna doomam dañ ko bëggut a takk wala yu mel noona. Ginnaaw bi ci la yonante bi sallallahu alayhi wasallam denc ko. Dañu Seydina Abubakar nee na ko man de keroog bi nga ma koy gaaral damaa xamoon ne yonante bi mi ngi ci ay tànkam, moo tax waxuma la dara. Looloo da waxuma la dara. Xam naa nag moom na mu ko jàppoon bokk rek noona. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam denc ko. Lim leeral lii nag mu ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam fase woon na ko, waaye suñ borom digal ko mu fayli ko, digal ko mu fayli ko. Ndeysaan, am na nag ñu ci tudd lu mel ne sóoratu Tahrim, boo koy jàng loolu ñu daan def mook sayyidatuna Aïchatu, xam nga yëfi jigéen. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon na ko. Sayyidina Umar ibnul Xattaab da ko fekk nee ñu muy jooy ca hadis ba Ibnu Umar nettali. Mu ne ko loo jooy? Li ma wóor yonante bi dafa laa fase. Mu ne ko waaw. Mu ne ko day boo xoole waatee ba mu fase la, du ma waxate ak yow mukk mukk mukk. Waaw, moom damay dogoo ak yow. Ndeysaan, ne Seydina Jibril moo ko sant ne ko sa borom nee na nga fayle ko, ndax moom kat daa bokk ci sa soxna ya ëllëg ca àjjana, radiyallahu anha. Loolu wax rek da koo fase woon, waaye ñu digal yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu fayle ko. Nee na ma nga faatu nag ca amul jamaa. Kon bunt boobu ak tàmbali la ci yenn ci ay soxnaam. Bu ëllëgee ñu tàmbale ci wa Zeynabun ummul masakina xutil bi uhudin an xabnu jaysh an xabnu jaxshin fa xubil. Zeynab am na nag ñaari Zeynab yoo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam dencoon ne leen, yaakaar naa. Wallahu taala a'lam. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah. Tey mooy sunu fukkeelu jotaay ci sunu téere bii di Qurratul Absaar fi siirati almushaffa'i almuxtaar li Cheikh Abdul Aziz Allamti Almaghribi rahimahullahu taala wa radiya anhu.
Raxib TV.
Muy téere boo xam ne day jàngale histoire yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu tolloon fan? Ñu tolloon ci soxna yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Defe naa jàngoon nañu keroog bi ñuy daaneel soxna Xafsatu, foofa lañ jeexale woon ginnaaw bi ñu rombee as-sayida Aïchatu. Cheikh Abdul Aziz Al-Lamti tey nee na lan? Nee na wa Zeynabun ummul masakini xotil bi uxudin an abnu jaxshin fa xubil. Ndeysaan, nee na wa Zeynabun, bokk na ci soxna yonent bi soxna Zeynab ummul masaakin, te mooy kañ daan dàkkantele yaayu jirim ñi. Ndeysaan, moom de xuti la rey nañu bi uxudin ci xareb Uhud. Kan lañ rey? Ibnu Jaxsin, jëkkëram ja nga xam ne mooy Ibnu Jaxs, anha bàyyi ko ginnaaw. Dañoo rey jëkkër ja, jëkkër ja faatu bàyyi ko fi moom soxna Zeynabu. Fa xubil, Yàlla nangu jëkkër ja mu bokk ci way shahid yi. Kon bokk na ci soxna yonent bi alayhi salaatu salaam soxna Zeynabu. Zeynabu mii nag nga ràññeen la ko mooy Zeynabu bintu Xusaymata, bokkut ak Zeynab mi nga xam ne mooy doomi bàjjan yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te alxuraan doon ko junj ca suuratul ahsaab digganteem ak Zayd, dana ko andi.
Zeynab mii ndeysaan moom yëggut ak yonant bi alayhi salaatu wasalaam, am na ñu ne 6 weer, ñene 8 weer lañ def. Waaw, moom xam naa Yàlla defal na ko tawfiix, yonant bi da koo takk 3 weer wala 6 weer wala 8 weer, matul at mu daal di génn adduna, daal di yóbbaale daraja yi ku génn adduna ci loxoy yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan ñu denc ko ca Baqiya, nee ñu sax soxna yonant bi mooy kañ fa njëkk a denc, ndax Sayida Xadija moo ko njëkk a faatu naam, waaye Xadija waxoon nañ leen ne moom denc ñu ko Baqiya, denc ñu ko Baqiya. Moom borom këram mu ngi tuddoon Ibnu Jahs, ña ngi ko rey Uhud, Yàlla nangu ko mu bokk ca shahid yi. Waaw, xam nga shahid Yàlla moo koy dogal. Boo demee ca suuratu Ali Imran ca aaya 140, suñu borom ba muy wax in yamsaskum qarxun faqad massal qawma qarxun misluhu wa tilka layyaamu nudaawiluha bayna annaas wa liya'lama allahu alladina amanu wa yattaxida minkum shuhadaa. Gis nga ko, wallahu la yuhibbu zalimin. Suñ boroom nee na Yàlla day tànn ñi muy jël ñu nekk ay shahid. Suñ boroom moo leen di tànn, moo leen tànn ñu nekk ay shahid. Kon nag Yàllaa ko nangul, moo ko nangul ab xeexam moom Ibnu Jahsh. Ci même at mi rek bi mu demee ba def ak jaamu Yàllaam ba summi ko rek, ci la ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam denc moom Zeynab moomu. Daa fonkoon miskiin yi, ñu ko daa woy ummul masaakin, loolu daraja ju rëy la ndeysaan.
Maraxib TV.
Ba loolu amee mu ne tazawwajat, dafa denc xayra nabiyin, maanaam yonante bi da koo takk rek, waaye loolu waxin la, dafa sëy ak ki gën ci yonante yi. Wa sawat, mu daal di sax shahrayni, ñaari weer, aw salaasa, wala ñett rek, fu ma tawat topp mu gaañu. Ndeysaan, ginnaaw mu am weeru néew daal di gaañu. Boroom xam-xam yi dañ cee werante, am na ñu ne 8, am na ñu ne 2, am na ñu ne 6, bari na. Wala mu yemut faatuwut xayaatuhu ci dunduk yonante bi minan nisaa ci jigéen ñi, ci soxnaam yi, illaa xadijatu, ndare Xadijatu wasi ak kii mooy Zeynab bintu Xusayma. Faqtabisa, naga xencu ne yonante bi yor jigéen, jigéen ja faatu ci ay loxoom, ñaar la masa am, muy Xadijatu ak moom mii, waaw, radiyallahu anhuma wala bokk anhunna jamian. Ndeysaan. Ak kan? Nee na wa bintu Jahshin ak Zeynab bintu Jahsh, mooy ñaareel baa ngi noonu. Kooku nag bintu ammati rasul, doomi bàjjana yonant bi la. Moom it zawajaha, takkal na ko arrahmaanu, Yàlla mi aji yërëma ji, takkal na ko xayra nabiin moo ci tegu, waaye mu tegu ci baari ul uqul, Yàlla mi aji bind xel yi. Kan la ko Yàlla dencal? Xayra nabiin, ki gën ci yonant bi. Is ba nga xamee ne xadaa faj na minha ci moom alwatar aajo ja, kan moo ko def? Zeynabu, Zeydun mooy Zeynab bintu Zeynab, Zeyd ibnu Xaaris, Zeyd laa bëgg a wax, Zeyd ibnu Xaarisata. Wa maatat, mu faatu na moom Zeynab bintu Jaxs mi, dafa faatu fi xilaafati Omar, ca xalifa ko Omar, is futihat, ba nga xam ne ñi ngi ubbi Misra. Wa kaana, nekkoon na moom Zeynab mi atwala nisaihi, di ki gën a gudd ay loxo ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wasallam, wala boog atwala nisaa'i, di ki gën a gudd ci soxna yonante bi yadan, ci ab loxo. Waaw, kama xat nu xila niñ ko toxalee. Lu mu bëgg a wax, bokk na ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Zeynab bintu Jahsh, moom doomi bàjjana yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Nee na moom nag Yàlla moo ko may yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Boo dee jàngee suuratul Ahzab ca wa may yaqnut, da nga ko ca gis. Waaw, taxsha naasa wallahu ahaq an taxshaahu. Ndeysaan, loolu xisa la. Kon Yàlla moo ko mayee moom. Moo tax daana wax soxna yonante bi buñ masaan ku nekk di bàkku di tiitaru, waaw, ku nekk di tiitaru di wax sag mbaax ak sag nàngam ak jagle ga nga am, moom daana wax ne yéen ñëpp seen waa kër, seeni baay ak seeni mbokk ñoo leen may yonante bi de, man Yàlla saa boroom moo ma maye ca aras. Waaw, sama sëy Yàlla moo ko takk, ñu tudd ko ci alquran. Waaw, zawajnaakaha, Yàlla moo ne ci alquran yonante bi may naa la soxna Zeynabu moomu. Loolu daraja gënu koo rëy. Moo tax ma ne zawajaha arrahmanu baari'ul uqul xayra nabiyin. Waaye nag booba daa fekk ba nga xamee ne Zeydu pare na ca. Waaw, Zeydu bnu Xaarisa da loolu yonent bi sa arab yi dañ daan def li ñu tudd at tabanni, maanaam bu la neexee li ba léegi mi ngi am, waaye lislaam moom da koo tere léegi. Waaye li ñu tudd adopté, gis kenn rek nga bind say kayit déclaré ne kii léegi d'accord naa ne maa ko jur, ak donte juróo ko, doo bàyyam biologiquement. Waaw, nga ne maa ko jur. Su boobaa nag ñoom dañ koy jàppe muy sa doom, mel la doom joo jur, comme ni ko tubaab yi defee léegi. Waaye lislaam da koy tere léegi, dafa xaraam. Lislaam bëgg koo dindi. Ba ko yonantu ba defee nag, jàpp ci loxo Zeydu mii, dem ba ca waa Quraysh ñëpp toog, mu ne na ngeen yëg ne Zeydu mii maa ko jur, léegi def naa at tabat nii.
Suñu boroom nag xam ne loolu bu wëyee de mën naa indi ay coow, ndax nit dana jël nit ne maa ko jur, ginnaaw mu faatu miraas ma am jafe-jafe, wala boog askanam duñ mën a dencante. Yàlla bëgg a dagg loola, tàmbalee ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, joxe ci leçon bu mat sëkk. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam jël soxna Zeynab bintu Jaxs, doomi bàjjanam ji, may ko Zaydi mii mu waxoon ne mooy doomam. Waaye Yàlla dogal mënuñoo déggoo, di xuloo guddeeg bëccëg, di xuloo guddeeg bëccëg, ndax Zayd dafa nekkoon ab jaam, te Zeynab mii bokk ci yeex bu rëy ñu ko mën a misaale, bokk ci Quraysh ñu gën a tedd. Waaw, loolu daal xawoon na tax Zeynab ñàkk pexe ndax ndigalul yonante bi, waaye ba mu duggee ci sëy ba daal yëfee neexu ko, nga ne kon yooyee yàgg na ci ay kii du sama nawle, kii nangam nangam. Ndeysaan, yonante bi sallallahu alayhi wasallam nag Yàlla xamal ko ne ko sëy bee day kee nga maye du dem. Waaw, Zaydu mee nga may sa doomi bàjjan jee du dem, sëy ba dana mujj yàqu, su boobaa nag yow laa koy may. Waaw, yow laa koy takkal. Yonent bi loolu diis ci moom lool nag, ndax dëgg Yàlla nee na woon Zaydu mooy sama doom, Zaydu takk na soxna, bu Yàlla dogalee mu fasa soxna si moom yonent bi mu takk ko, danañ wax ne yonent bi dafa takk soxna si doomam. Waaw, te kon wax dëgg Yàlla loola xaw koo tiis. Alxuraan nag ne ko yaa ngi bàyyi xel nit ñi, waaye nit ñi moom jëruñoo bàyyi xel, bàyyi xel Yàlla rek, bàyyi xel Yàlla rek. Waaye noonu la mujj demee. Ndeysaan, heure bu Zaydu ñëwee ne ko daal soxna si daal wax dëgg Yàlla xam naa ne nii nangam, yonent bi ne ko am sig alayka zawjak, waaw, teel sa soxna rek te muñ, waaw, teel sa soxna rek te muñ. Waaye rek sëy ba mujjul dem, dañoo mujj tàqalikoo. Bañ tàqalikoo ba set nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla may ko Zeynab mu takk ko, muy Zeynab bintu Jahsh.
Raxib TV.
Ndeysaan, Zeynab moomu nag moom la wax ne mooy ki gënoon a gudd loxo ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ki gënoon a gudd loxo mooy lan? Mooy ki gënoon a tabe, mooy ki gënoon a tabe, ki gënoon a tabe. Ñoom ñëpp tabe baax, waaye moo ci gënoon a tabe. Loolu arab da koy léeb, ab loxoom dafa gudd bu ñu ko waxee mooy dafa tabe, bu ñu ab loxoom dafa gàtt dafa cëkk mooy dafa nay. Gis nga yahudi naan yadullahi maghlula, loxo bi Yàlla dafa gàtt. Loxo bi Yàlla dafa gàtt mooy lan? Mooy dafa nay. Waaw, suñ borom bal yadaahu mabsuuta, suñ borom na aha kay, ndeysaan, Yàlla kay ay loxoom dafa gudd mooy Yàlla kay ko tabe la, Yàlla kay ko tabe la. Loolu dañ koy wax ba ci olof yi dañ koy wax naan diw de loxo bi ca mbagg ma la dagg, fekk lañ ci jublu mooy yur loxo bu dagg, waaye dafa nay lañ bëgg a wax rek. Waaw, moom mi ngi faatu kañ? Mi ngi faatu ci xilaaf ak Seydina Omar bi ñuy ubbi Misra nee na. Waaw, wa maatat faatu na fi xilaafati Omar is futixat Misra, bi ñuy ubbi Misra. Wa kaana nekkoon na moom Zeynab mi atwala, bu la neex nga dem ci yeddan, waaw, di gën a gudd loxo, wala boog atwala nisaihi, di ki gën a gudd ci jigéen yonante bi, yeddan ci loxo, yeddan ci loxo, mu ne gën a gudd loxo ni ko xibaar yi ñëwee. Ak kan? Mu ne boole ca wa Hindun ak soxna su tudd Hind. Wahiya moom nag waaw, borom téere bi xam naa lim bind moom. Waaw kay, yaakaar naa kam la war a bind, dafa mel dafa bind kama, moo ma jaaxaloon. Wa Hindun ak soxna Hind, wahiya moom day kam lahaa, kam lu baree bari lahaa ñeel na ko min fadlin ci ngëneel. Tazawwajat moom it sëyoon na min baadi mawtil baali, ginnaaw faatuk jëkkër ja. Kan la sëyaloon? Xayran xayral waraa, ki gën ci mbindeef yi. Wa fi xilaafati Yazid, xilaaf ak Yazid ndeysaan, fi aami 60 ci atum 60 qadat ca la faatu bila masid ci lu dul benn dollen. Waddu fi nag denc nañ ko bil baqii ca baqii. Wa haajara gàddaa yoon na moom Hind mii ànd ak borom këram sintay ni ñaari yoon fii awwali man qad haajara, bokk ca njëlbeenul ña nga xam ne ñoo gàddaay ndeysaan. Hind mi mooy kan? Xam naa Hind ñu bari duñ ko xam, waaye mooy Ummu Salama, moom lañu gën a miin. Ummu Salama nee na moom ak a bari ngëneel. Moom ginnaaw bi boroom këram faatoo, boroom këram mooy kan? Mooy Abu Salama. Waaw, dafa amoon doom ju tudd Salama, moom ñu koy dàkkantele Ummu Salama, baayam ñu koy dàkkantele Abu Salama. Waaw, dafa am nañ jeneen doom ju góor ju tudd xuma Amru xuma. Moom ginnaaw bi boroom këram faatoo ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ndeysaan ci atum 60 ci gàddaay gi, fekk xilaaf ak Yasid mu Muawiya, ci la génn àdduna, ñu denc ko Baqiya. Moom nag nee na bokk na ca ña njëkkoon a gëm ba ñaari gàddaay yépp gàddaay na ko mook Abu Salama ndeysaan. Moom Abu Salama ndeysaan jëkkëram dafa baaxoon lool ba jéggi dayo ndeysaan. Moo tax bi mu génne àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ah, suñu borom day képp ku mu teg musiba nga wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla nag ma oyofal musiba mi te lii nga jël ci man Yàlla nag ma jox lu ko gën. Loolu ku ko def rek kenn du ko def lu dul Yàlla dana ko ko defal. Nee na mu ne loolu di wax dëgg Yàlla yonent bi déggoon naa ko ci yonent bi, waaye daal borom kër bu mel ne Abu Salama moom duma ko amati. Moom yàgg nag mu ne ah, xanaa ma wax ko rek ngir ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye daal léeg-léeg loolu day am ci jigéen ñi, jigéen ñoo xam borom day ñàkk borom kër goo xam ne wax dëgg Yàlla dana xaw a naagu amaat borom kër bu mel noonu, waaye mu ne naa ko wax rek. Waaye ba mu ko waxee day am na borom kër bu ko gën, ndax yonent bi moo ko mujj denc moom Hind mi, te moo di Ummu Salama, ndeysaan Ummu Salama. Waaw, moom bokkoon na ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi faatu atum 60 ci gàddaay ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu denc ko Baqiya, moo borom këram ñëpp ay jullit lañu woon, ndeysaan gàddaayoon nañ. Mu ne wa min nisaa'il Mustafa, bokk na ci soxna yonent bi Juwayra, soxna Juwayra, waaw Juwayra, Juwayriya laa bëgg a wax, maanaam Juwayra. Toofeet moom de faatu woon na fi aami nawin ci atum 56, am na ñu ne 50 wala boog 50, am na ñu ne ñett, am na ñu ne 50 rek ci gàddaay gi li tadriya na nga xam soxna Juwayriya. Waxat sabaha jàppoon na ko moom Juwayriya moom yonent bi daf koo jàppoon jaam fii guzaatil Mustaliq, ci xaswatu Bani Mustaliq, xare bu siiw la. Min baaliha ca jëkkëram ja Musaafi, te moo di Musaafi ab yéefar la woon nag, bil mundaliq ca ñu rey ko ca jaasi. Waaw, min baaliha man nga ne ca ginnaaw faatu jëkkëram ja Musaafi, te moo tudda Musaafi bil mundaliq, ca alku ga rek, ca deega rek, ca alku ga. Wa dafa joxe woon na moom yonent bi an nujuuma biddiw ya, mooy lañ koy fayal, waaw, libni Xays ñeel Saabit Ibnu Xays anha walis ko, yonent bi moo ko wuutu joxel ko ko. Fama abrakaha amul ku ko gën a barke min arshin ci ab séet nag. Ndeysaan soxna Juwayriya moom it ndeysaan borom téere bi nee na mi ngi faatu ci atum 56. Moom nag ni mu nekkee soxna yonent bi mooy xaswatu Bani Mustaliq, ñooñu doon xare boobu doxoon seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca la bokkoon. Bañ leen gañee nag jàpp ay jaam ñu jàppaale ko moom soxna Juwayriya mii. Gannaaw ba ñuy séddale alal yi mu dal ci cërub ku ñu tuddee Saabit Ibnu Xays ndeysaan. Waaye mu daal di tuub moom soxna Juwayriya. Ba mu tuubee ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man de damaa bokk ci bi ñuy séddale cër yi ku tudd Saabit Ibnu Xays mooma moom, dama bëggoon nga dimbale ma ma jotu moom sama bopp. Ndeysaan moom booba tamut ñu di ko jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne tuub na, yonent ne ko te ma laa defal lu gën loolu, mooy naa la fayal insha allah ma denc la nga bokk samay soxna. Mu daal di nangu, daal di xam ne loolu moo ko gënal, yonent bi daal koy defal loolu. Kon yonent bi moo fay biddiwee. Biddiwee mooy lan? Mooy rek weeru jot bu ñu ne léegi day fay mu najjaman, mooy dañ ko koy kii rek semaine bu jot nga joxe nangam wala weeru jot nga joxe nangam, loolu mun nga xam ne doo ko fay ci saasa. Yonent bi nag loola moo ko jox Saabit, yonent bi daal koy féete woo, daal koy denc mu bokk ci ay soxnaam. Borom téere bi nee na musumaa gis soxna su gën a barkeel soxna sii, soxna Juwayriya. Ndax lan? Ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy jàpp dafa jàpp lu ëpp 200 nit ci ay mbokkam. Waaye saxaaba yi biñ yégee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc na ko, dañ ne ñun kat kon léegi soxna Juwayriya mi suñ kilifa la, suñu sang la, ndax suñu yonent bi moo ko denc. Kon nag mbokkam yi ñu jàppoon ñoom ñëpp dañ leen di bàyyi. Waaw, ndax léegi mbokkam yi goro yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ, te ñun goro yonent bi nanguñ di leen jàpp ñu nekk ay jaam ak ñoo baax.
Raxib TV.
Fama abrakaha amul ku ko gën a barkeel min arshin ci ab séet de. Ndax la mu ne is arsala ba nga xamee ne bàyyi na boyal na annaasu saxaaba yépp, annaasu fii saxaaba yi lañ ci jublu, as-sabaaya njàppiit ya mbokkam yi ñu jàppoon turan ñoom ñëpp. Lamaa xadaa ba mu mujjee al mustaliqiyu, maanaam kojug Bani Mustaliq sihran di ab goro lil Mustafa ñeel yonante bi alayhi, yàlla na nekk ci yonante bi min rabbil anam bàyyi ko ci Yàlla mi borom bindee fi wa ali ak ay ñoom aska salaati gën ngaa sell gën ngaa yëkkati kuy xéewal wa salaam akuk mucc. Maanaam saxaaba yi bi ñu yëgee ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa denc Juwayriya, te ñoom am na mbokki Juwayriya yi ñu jàppoon, dañ ne mboolem ku bokk ak Juwayriya rek dañ lay bàyyi, duñ la laaj dara, ndax ñoom mbokki Juwayriya mii goro lañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñun nanguñu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yor soxna ay mbokki soxnaam ñu di leen jàpp ay jaam. Loola lu ay teggin, ñu daal di bàyyi ñëpp ñu dem. Moo tax bi nga xamee ne soxna Juwayriya mii nag léegi baayam ak ay mbokkam goro lañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañoo daal di bàyyi ñëpp, nga xam ne kon ci barkeem ci la goreele ay mbokkam yépp.
Wallahu a'lam.